Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guiar Sarr TV télé mardi 14 janvier 2025. Ñu ñëw ci xibaar yi, dañ koy door rek kii di Direct News. Ñoom nag dañoo ñëw ci kii di Tabaski Ngom mi nga xam ne déposé na benn plainte contre Moustapha Diop. Mu ne nag wàllum escroquerie la koy toppee, maanaam mbirum sàcc. Nee na ci campagne bi nga xam ne moom lañ génn, muy campagne électorale bi nga xam ne moom lañ doon amal avant élection législative yi, mu ne lu da ko joxoon lu toll ci 700 millions, moom la ko joxoon moom Moustapha Diop pour mu campagne ko. Waaye nee na nag ba campagne bi jeexee fayu ko, moo tax mu déposé benn plainte fële ca section recherche bu Colobane. Waaye nag ñi nga xamante ne si ñooy jege ñaani Moustapha Diop ñu ngi koy wedd, ñi ngi naan simple fonctionnaire moom noonu la mën a amee xaalis bu toll nii. Nee na ndaw si li muy wax dara amu ca. Actu 221, escroquerie, le bureau politique du parti Farlu di député maire Moustapha Diop dément les accusations de la dame Tabaski Ngom portant sur les 700 millions de francs CFA pour financer la campagne électorale de l'ancien ministre. Actu 221 rek ñëw nañ di wax ci ñii di bureau politique bu parti Farlu, député maire Moustapha Diop. Ñoom nag ñi ngi weddi maanaam accusation yi nga xam ne dame bii di Tabaski Ngom teg na ko ci kaw Moustapha Diop, ne da koo jox lu toll ci 700 millions yoo xamante ni ci daal moom la Moustapha Diop campagne, maanaam da koo jox 700 millions yoo xam ne da koo financé campagne électorale bi l'ancien ministre bi. Ñoom nag ñu ngi koy weddi di wax ne ndaw si li mu wax dara amu ci, ndax simple fonctionnaire nan la mën a amee lu toll ci 700 millions.
Vox Populi nag moom ñëw na di wax ci kii di Farba Ngom. Mu ne Farba Ngom nag moom mi ngi ci risque, ndax Farba Ngom war nañoo lever lii di immunité parlementaire ginnaaw bi nga xamante ni si procureur bi nekk ci parquet des finances sàkku na ko ci ministre de la justice. Ki nga xamante ni si nag mooy El Hadj Malick Ndiaye nag di président assemblée nationale, moom nag convoqué na lii di bureau bi, lii di bureau des conférences des présidents nga xamante ni si war nañoo dajee tey jii nii ci talaata ji bu 16h jotee pour waxtaanee naka lañ mën a def ba lever lii di immunité parlementaire bu Farba Ngom. L'Observateur moom ñëw na di waxtaanee affaire yi Farba Ngom. Mu ne lettre du ministre de la justice envoyée depuis le vendredi 10 janvier au président de l'Assemblée nationale, les deux réunions prévues après-midi. Mu ne ki nga xamante ni ci nag mooy ministre de la justice nag envoyé na lettre bi vendredi bi passé 10 janvier kii di El Hadj Malick Ndiaye di président assemblée nationale, nga xam ne tey jii war nañoo convoquer deux réunions tey jii ci talaata ji pour lever immunité des parlementaires bu député Farba Ngom. Ki nga xamante ni si mooy premier ministre di Ousmane Sonko nag ma nga ca Mauritanie. Moom nag ca la xam ne nag jot na benn rapport des Cour des comptes. Mu ne rapport bi nag moom la ca nekk, bis bu génnee nag moom Sénégalais yi dana leen dar seen gémmiñ. La nga xam ne doon nañ ko wax ci ay chiffres, ci yàqu-yàqu, ci ay falsifié ay chiffres ci nguuru Macky Sall. Mu ne nag rapport bi nag bis boo xamee ne génn rek Sénégalais yi danañ jàpp seen gémmiñ. Moom Ousmane Sonko moo ko xamle ca diwaanu Mauritanie ginnaaw bi nga xam ne mi ngi dajeek ay sénégalais yu nekk foofa. Léegi dañ koy jeexaleeg L'Observateur. Moom nag ñëw na ci fële ca Thiaroye-sur-Mer nag lu doy waar moo fa am. Benn xale bu tudd Abdou Faye moom lañ fa rey. Nga xamante ni sax L'Observateur mi ngi xamle ne paaka bi nga xamante ni si moom lañ ko rey mooy paaka 100 francs yi lañ ko reyee. Nga xam ne si daal moo Abdou Faye bi jeune footballeur la woon. Ñoom nag ñu ngi ko rey ina dematee ginnaaw bi mu jàppanteeg benn frère am. Xam ne xibaar bi danañ ko gën a yaatal sax ci nu mu gën a yaatoo ci Guiar Sarr TV. Dañuy yemale fii xibaar yi rek, di leen ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.